Gi mi ngi doon dalal ñi nga xam te ne nii ñoo di waa comité de riposte bi ngir rek waxtaanee li ni mel. Kañu fa teewaloon ca ndaje boobee nang ko bakka ko lay wuyoo.
Sénégal daa mel ni kuy jànkonteel ak ñaareelu vague contamination ci coronavirus. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram di leeral.
Li ñu inquiété mooy si fan yu mujj yi ak semaine yu mujj yi, dañuy am bés yoo xamante ne dañu am chiffre yoo xam gëj nañ fi am lool. Mooy wane ne wax dëgg Yàlla am na luy xew. Li niru ne c'est une deuxième vague préparée pour que bu dee moom ñu téye ko.
Ngir bañ cee yegg, faaw kenn ku nekk wàccoo ko arrêté bu ministre de l'Intérieur ñeel mesure barrière yi.
Masque fi mu nekk yi, war nañu fexe ba sénégalais buy dox nekk ci mbooloo da nga koy takk. Wàññi totalement lépp loo xamante ne regroupement la. Mënatuñu tolérer ñi xamante ne ñooy voyager ci biir transport en commun yi ñuy voyager sans masque.
Bile arrêté day wéy ba 5 fan ci weeru janvier 2021. Abdoulaye Diouf Sarr ne respecté digle yi dina tax ba duñu yegg ci couvre-feu.
Il faut que xeex bi nekk au niveau individuel, te loolu élément bi ci jëkk mooy le port du masque.
Ginnaaw bàyyeeku bi ñu nemmeeku, jëwriñ bi ñu denk wérgu yaram di woo askan wi ci ñu takkuwaat ngir xeex fi mbas mi.
Nanga ko ba ko dañuy des ak sax Abdoulaye Diouf Sarr muy jëwriñ gi ñu denk wàllug wérgu yaram googe, àdduna ci lu jëm ci vaccin bi soxal Covid 19. Nee na daal matuwaay yu am solo yëpp daan ko jël ngir liggéey bi ni mel mu mucc ayib. Ñu teewlu ko.
Yëguguma dëkk bu ko commencé di utiliser, mais sore nañ ci lool, sore nañ ci lool. Te Sénégal newul moom rek, dafa lënkaloo ay dëkk ci benn mécanisme boo xamante ne mécanisme COVAX la, OMS nekk ci biir, te ñun dañoo bokk ci loolu. Donc lépp lu ñu def rek dañ koy def ci cadre boobu. Moo tax ma bëgg ñu xaar ba dispositif boobu donc avancé ba vaccin bi ñu ne disponible na. Mais li ma leen mën a rassurer mooy Sénégal bokk na ci 56 pays ñi xamante ne donc ay revenu intermédiaire lañ, ñu bokk ci mécanisme boobu, de telle sorte que bu vaccin bi disponible, lépp loo xamante ne donc war na ñëw Sénégal au bonheur des populations dana fi ñëw, pour que donc liggéey boobu ñu mën ko def correctement.
Mi ngi noonee lu jëm ci wàllug mesure barrière yi, kilifa yi ñu ngi sàkk ñu daal di wàccoonteeg moom. Moo tax ñun sunu ndaw ma nga foofee ca rond point Sam ngir xool ba xam sénégalais yi ba léegi ñu ngi respecté lu jëm ci takkum masque yi. Fatlaye Mbaye lanu fay fekk, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mouhamed Diop.
Ayca, lan la ñu mën a jàpp ci takkum masque yi foofee ca rond point Sam?
Voilà, li ñu ci mën a jàpp rek mooy ginnaaw ba mesure bi génnee ak ginnaaw ba nga xamante ne gis nañu ne nag li nga xam ne moo jëm ci ñi di am Covid 19 mi ngi yokk fii ci Sénégal. Fii ci Sam nag nga xam ne ñu bari fii la ñuy ñëw ngir jëlee photo. Li ñu fi nemmeeku mooy ci car rapide yi, ci tata yi wala ci taxi boo koy gis nañu ne ñi nga xam ne nag ñooy askan wi ñu ci bari nemmeeku ñu li nga xam ne nag moom mooy mesure bi. Dafa fekk nag xëy na dégguñu information bi wala sax tàmbale wuñ ko, mais ñu gën a gis rek ñu bari dañuy yor masque waaye dañ koy def ci seen suufu sikkim. Kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñibbi dem ba Grand Yoff, moom ñu koy laaj rek naka la gisee mesure bi, yëg na ko ak naka lay dundee mbir bi ci biir oto yi, ndax nit ñi ngay nekkal ci biir oto yi ñu ngi faral di takk masque.
Waaw, comme ni nga ko waxee, démb daal la yëg ni que président jël na benn mesure yu bees comme quoi que ni maanaam port de masque bi ba léegi moo ngi nekk en vigueur. Waaye ñun li ñu gis mooy à part Dakar Dem Dikk nga xamante ne transport commun la, ñoom daal ñoom ñoo koy exiger. Te même ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, boo xoolee boo xool tamit mesure bi taxul a demee noonu, parce que ba léegi nit yaa ngi buruxloo si Dakar Dem Dikk yi. Donc quel que soit le port de masque tamit, le fait que gars yi respecté wuñu distanciation bi, loolu tamit sincèrement tamit amul benn njëriñ. Voilà, bu dee si tata yi tamit ak si Njaga Njaay yi, kooku moom ñëpp ñoo ko gisandoo.
Voilà, kon ñoo ko déggandoo, moom mi lee di dugg ci transport en commun yi. Leen li ñu ci dool rek lu tuuti mooy que ñi nga xam ne ñooy policiers yi aussi ñi ngi def seen rôle bii nag dootul daal di jël nit yi wàccee leen di leen fayloo, waaye dafa nekk di leen wàccee ci oto yi ngir wax leen nañu leen daal di jënd masque laata ñuy yéegaat. Kon loolu Mouhamed Diop moom la ñu mën a jàngatee fii nga xamante ne moom mooy Saam, nga xam ne ñu bari dañ fi daje ngir daal di jël li nga xam ne mooy tata wala bus wala leneen. Ñu leen di jaajëfal.
Jërëjëf Fatlaye Mbaye. Haj Mansour, gis nañu ne lu jëm ci ñàkkum takk masque yi mi ngi gën a fës ci mim réew, tax na autorité yi sa ngànk wàllu paj mi tiitaan nañu ñaareelu vague bi.
Ñoom la jëkk, ñoom kilifa yi. Ñoom ñoo jëkk commencé génne ci ay xew te duñu takk masque.
Ñoom ñooy saytu wàllu dem bi ak dikk bi. Gis nañu ni ñu doon defee distanciation physique yi dafa dakk ci transport bi. Donc ñoom ñoo demoon ba baisser les bras, askan wi fekk si leen. En tout cas, lu man di nekk matuwaay nañ ko jël, mais li Sénégal yi dund ci couvre-feu, ci coono ci atum 2020, nga la bu ñu ko xalaat. Lu mën a nekk solution daal nañ ko jëmee indi, mais souffrance bi ñu dund moom ci wàllu couvre-feu doy na sëkk. Léegi nag Sénégalais bu nekk na jël ay responsabilités am, di respecter distanciation sociale physique yi ak itam takk masque yi, mesure barrières yi, di raxasu ci boo demee. Mais dañuy wax rek ñu ñëw ci wàllu transport gi. Am na ñu wàcc tey ci oto, dugal leen ci benn oto, dajale leen. Loolu risque la. Donc système bi policiers yi def ci ngoon gi moo gën, muy ku ñu wàcc nga dem jënd masque daal di ñëw yéegaat. Mais am na lu gën a graaw ma xamet muy waxaguñu ci wàllu école yi. École yi moo gën a ñàng bus yi, parce que ay xale ñoo fay dajaloo. Est-ce que école yépp ñu ngi exiger ndongo yi pour ñu takk ay masque? Moo tax ma ni état bi nañu gën a baral jéego yi balaa mu gën a law dem faneen, ñuy xalaat ay couvre-feu, parce que loolu moom àdduna bu tukki la.
Ablaye Mbow, jëriñ ji tey fàttali ne lu jëm ci wàllu arrêté ministériel, ministère de l'Intérieur d'ailleurs, ci rappelé takkum masque yi. Ñu bëri sax dañoo foogoon ne loolee abrogé nañ ko yàgg na.
Waaw, effectivement, parce que tolloon nañu jamono joo xam ne dañoo dund li nga xam ne moo di lever restriction yi nga xam ne état moo ko tegoon gannaaw bi nga xam ne mbas bi mi ngi fi doon def li nga xam ne moo di ay jalooreem. Donc day fàttali ne démb communiqué conseil des ministres bi, président de la République Macky Sall dafa insister waa si li nga xam ne moo di respect des mesures barrières. Te damay jàpp ni Sénégal, muy man muy keneen, dañoo dund li nga xam ne moo di relâchement total à tous les niveaux et à toutes les échelles. Donc bu ñu gisee ni mbas bi mi ngi ñëwaat, ñuy amaat ay wanant yoo xam ne daanaka lu mu làmboog 60 yi daanaka lu néew la. Donc war nañu anticiper. Anticiper bi nag moo di ñu fàttali askan wi li nga xam ne moo di respect des mesures barrières, parce que dafa am solo. Bu ñu waxee couvre-feu nag, dañ koy jàngat. Suñ ko jàngatee si wàllu communication de crise, léeg-léeg communication de crise dafay baax nga installer la peur, maanaam ragal c'est que ki nga xam ne ñoom ngay waxal, parce que tam ku xalaat ni couvre-feu war nañ ko fay mën a installer, daanaka di nga jël amaana sa masque taxaat ko. Loolu dafa bokk si li nga xam ne mooy communication de crise. Donc am na solo bu baax ñu respecter mesures barrières yi, parce que Sénégal du attan encore une fois seconde vague, suñu koom attanu ko.
Sénégal du ko attan, te noonu sax la ko njiitu réew mi daal di xamle. Ñu woyal xibaar yi ba léegi, addu ci li njaw di desaw xamin ba léegi diggante collectif parents d'élèves yeeg école Dior. Lu mu ci doon lu ne collectif bi ni mel sax dafa yóbboon fa mbaxana doone benn école Dior mi leen doon fayeeku 3 weer ci ñu toog seen ay doom jàng ñu ko. Boobu léegi itam mbir mi mi ngi ci diggante ak yoon. Ñoom sax daal na ñuy faf ñaawlu yéexaayu procédure ci juge des référés. Ci ni ki tey ci suba lañ doon amal ak janag way tasatu xibaar yi, ñaawlu itam doxalinu jëwriñ gu ñu dénk wàllum njàng mi. Ñu teewlu ci Safietou Ba Ndiaye.
Collectif bi boot way juru ndongo yu école Dior di nakarlu rek yéexaay bi ñu nemmeeku ci dossier bi nga xamante ne rek moo am seen diggante ak direction école bi. Ñi bootu nag ci boobule collectif bëgg mu leer, duñu cédé benn yoon ci chantage bi nga xamante ne lobby école privée yi dañ koy def ci seeni doom depuis bi inscription yi door rek léegi.
École yi xaar fi mu ne xale yi ñëw ñu jàng si dañu.